Asalaamaaleykum mbokki Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu fi nga ñu mën a seetaane ci biir réew mi ak bitim réew. Tey di samedi 28 mars 2026, ñu ñëw fii si Koki fekk si siyaar bi nga xamante ni at mu jot dañ ko fi amal, ren di 27e édition. Waaye ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni moo fiy tukkee, moo xam kàddu yi nga xamante ni ñu wuy ji siyaar bi yëkkati nañ ko fi. Waaye danañ dem spécial ci li nga xamante ni moo di barab ba, fekk fa ka nga xamante ni mooy Serigne Mamadou Diop, mu wax ñu li nga xamante ni lenn ci histoire dëkk bi, lenn ci histoire barab bi, waaye wax ñu ci ki nga xamante ni digganteem Cheikh Makhtar Ndoumbé Diop ak Serigne Touba, wax ñu lenn ci ay jaar-jaaram. Nanu àndandoo ak Mouhalim TV fas yéene dégtal leen li ngeen xamante ni moo fiy tukkee.
أنت البصير الذي لي قاد جملة ما لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكوني يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عدلت يا عدل أعدائي بغير لقاء ولا دراء ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي قد قلت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي عاينت خبرته وقلت لي منك حلم الغيب يا الله. أنت الحليم الذي صحصحت جملة من لم تردهم لي لغير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عزامته لي خدت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي قدت مغفرة ما عيوبي رديت عنك يا الله. أنت الشكور الذي كلي لديك ردا ولي شكرت جميع سعي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, di ziare ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxol Mouhalim TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Mbokk mi di wax ak yéen nag Serigne Mamadou Diop la, dëkk Touba, waaye cosaanoo fii ci Kokki. Waaw, barab bi mooy barabu Maam Maxtaar Ndumbe Diop. Maam Maxtaar Ndumbe nag, yaakaar naa Sénégal suñ ko fi tuddee ñëpp danañ ko xam. Mi ngi gane àdduna ci atum 1701. Maam Maxtaar nag ku suñ boroom dimbale woon la, mu teel a wattu lool xam-xam. Xam-xam sax mi ngi ko jànge ci alxuraan, mi ngi ko jànge ci waajuram bu góor, di waajuram bu góor nga xam ne moo ko jàngal alxuraan, muy Samba Ayib. Samba Ayib ak Ngura Ayib ñoo bokk ndey ak baay, moom Samba Ayib moo ko jur. Samba Ayib moo ko jàngal alxuraan ca waragum njataar. Bu Yàlla dogalee itam nag mu jàng alxuraan ba noppi, ci la dëgmal wuti xam-xam. Dem na ci béréb yu baree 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 bari, ba yaakaar naa daje na ak maam Maharam Mbàkke mi nga xam ne mooy maami Serigne Touba ci daara, ñu bokk fa nekk. Ba suñ borom dogalee itam nag xam-xam bi bari lool, te mu gis ne réew mii ñu nekk, xam-xam bii ñuy wax grammaire, muy làkku arab, jafe na fi lool ci réew mi, nga xam ne jafe woon na fi, ñu ko fi man bariwul, ñu bari Murtani lañ dem di ko fa jànge ji. Moom mu dem laxas dem Murtani jàngi naxu ba dégg ko lool, am ci xam-xam lool, dellusiwaat nag fii ci Sénégal. Mboolem ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xami réew mi dagg fu nekk ñëw di fa jànge xam-xam, bokk na ci Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne mooy maami Serigne Touba, ak ñu baree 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 bare ñoo xam ne mënees na leen a lim, muy ñoo xam ne bu ñuy wax alxuraan wala ñuy wax xam-xam ci réew mi, ci fii fi la ñu jafele seenub jum ci wàllu xam-xam. Kon sëñ Maxtaar Ndumbe ko Yàlla barkeel la nag, ndax boo xoolee njabootuk Serigne Touba gi, fépp foofi dem rek da ngay gis ne ak njabootam la. Yaakaar naa ñi ngi jóge léegi ci barabu Masamba Mariama. Masamba Mariama it mooy maami Cheikh Mouhamadou Mourtala, ndax Masamba Mariama moo jur Soxna Fat Takko, mu jur Soxna Fat Tuuti, mu jur Cheikh Mouhamadou Mourtala. Yaakaar naa ku ci mel ne Cheikh Mouhamadoul Bachir itam, ku ne xam na ne Soxna Fatou Madou Maam Jaga Isa, Soxna Fatou Madou Maam moomu Modou Maam a ko jur. Modou Maam Modou Maam Njaga Isa, soxna Fatou Modou Maam jur Cheikh Ahmadul Bachir. Boo demee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha moom itam noonu, boo demee ci Sëriñ Massamba noonu. Kon yaakaar naa Maam Maxtaar Ndumbe ku barkeel la, ku suñu borom defal ay xéewal la. Fii ñu taxaw itam Serigne Touba Xaadimu Rasul ñëw na fi. Bi mu fi ñëwee itam wax nañ ne fële nga xam ne fa ngeen jaar muy jullikaay boobu fa la julli. Bi mu jullee ba noppi itam dikk fii ci armeel yi, summi ay dàllam itam la def ca béréb boobu la summi ay dàllam ba dugg fii ci armeel yi fii ñu ne. Daa di wax ne itam Maxtaar Ndumbe mii day mooy sangub képp kum jamonoon teel. Kon yaakaar naa loolu itam lu rëy rëy la. Kon yu ñun ñu fi ñëw nañ xam ne ñëw nañ ci béréb boo xam ne béréb bu suñu borom barkeel la. Kokki nag ku ne xam na ne bu ñuy wax alxuraan di wax xam-xam, wax dëgg yàlla ni ma ko waxee rek, bari na lool ñoo xam ne fii lañ amee, fii lañ jëlee seen xam-xam, waaye bari na lool ñoo xam ne itam fii lañ cosaanoo ci askan. Kon xam naa dañuy taxawandi foofu rek, bu beneen laaj ñëwee buñ ci amee xam-xam ñu tontu. Waaw, Maam Maxtaar Ndumbe moo sanc Kokki, moo ko sanc at mi nga xam ne daf ko moom la ko sanc nag xaw na maa réer tuuti, waaye day mel ne bi mu amee, ndax 1701 la, te bi mu amee 25 at ci la sanc Kokki, kon day mel ne 1725 ci la sanc Kokki. Waaw, bi mu am 25 at rek ci la sanc dëkk bii di Kokki. Kon yaakaar naa bi mu koy sanc man les naa wax ne daanaka du woon mag kon. Waaw, kon dundam itam 53 at rek la, 1753 ci la génn àdduna. Kon yaakaar naa ab dundam dafa barkeel rek, waaye lim dund bariwul, ndax 50 at moom yaakaar naa ñu baree bari fi ne romb nañ ko te taxawalaguñ dara, te moom lu mu taxawal lépp ci 50 at yooyu la ko taxawale ak ñett. Waaw, Maam Maxtaar Ndumbe nag bi mu génnee àdduna ay jamono Kokki raafoon na, demoon na ba nga xam ne Kokki daanaka amatul, ndax li ko waraloon mooy buur yi dañ fee nekkoon doon jàmmaarloo ak sëriñ si, xeex yu baree bari am ba ñu bari ci magi Kokki ñi sax ci la ñu génnee àdduna, ñu daan bañ ngir taxawal lislaam. Yàlla dogal na it nag bi Kokki gentee, sëtam bi nga xam ne mooy Njaga Isa moo ko sancaat. Maam Njaga Isa moo ko sant. Njaga Isa nag moom sëtub Maxtaar Ndumbe la, ndax doomi Madu Faa Xujja la. Madu Faa Xujja moom la maam Maxtaar Ndumbe jur. Kon Kokki bi mu gentee, ki ko taxawalaat mooy ki nga xam ne mooy maam Njaga Isa. Njaga Isa moomu nag moo jur sax sëñ Kokki Madi Mareema, ma Ndumbe Xarjatu, mu jur sëñ Kokki Madi Mareema, mu jur maam Xabbaan mi nga xam ne mooy sëñ Kokki jamono jii ñu toll. Waaw. Waaw, jamono jii ni ma ko waxee rek, ki fi nekk mooy sëriñ Xabbaan Jóob. Sëñ Xabbaan nag doomi sëñ Kokki Madu Mareema la. Sëñ Kokki Madu Mareema di doomi ma Ndumbe Xarjatu, ma Ndumbe Xarjatu di doomi Njaga Isa, Njaga Isa Madu Faa Xujja maam Maxtaar Ndumbe. Waaw, liggéey bi tamit ni muy demee mooy am nañ kuréel goo xam ne dañ koo samp tudde ko maanaam sàmm ndonal maam Maxtaar Ndumbe Jóob. Kuréel googu nag yaatu na ci réew mi, am na Touba, am na Dakaaru, am na dëkk yu baree baree bari yoo xam ne am na fa ba Ndar. Kuréel googu itam liggéey bi yëpp ñoo koy taxawal. Kon kuréel la gu yaatu goo xam ne am na ay bànqaas yu bari yoo xam ne daf cee sofu, nga xam ne am na commission relation extérieure, sëñ Maxtaar Ndumbe Jóob jiite ko, commission communication ñun ñii ñu bokk ca, ak yeneen ak yeneen. Ki nga xam ne moo jiite nag association boobu di sëñ Bàcc Masamba, moom itam féete ca section Dakar. Kon liggéey la boo xam ne liggéey bu yaatu la. Liñ bëgg itam mooy fexe ba mboolem ñi askanoo ci maam Maxtaar Ndumbe rek ñëpp dugg ci biir. Maam Maxtaar Ndumbe nag ni ñu ko suñ maam Xabbaan di waxee, daa yemul ci aw askan, ndax moom nit la koo xam ne nituk yàlla la, kon ñëpp ci lañ. Liggéey bii ñu koy liggéeyal dañ ciy tàllal loxo mboolem jullit ñi. Waaw, kon maam Maxtaar Ndumbe moom buñ ko doon waxtaanee fii mënees na fee fanaan, ndax ku yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, xam naa di ñaanal rek suñ maam Xabbaan mu yàgg fi lool te wér, te di jàmbaar lool. Wax dëgg yàlla lu baree bari ba ci barab bii ñu taxaw ci ak ayam lañ ko defar. Di sant itam sëñ Moustapha Abdoul Karam di sëtub maam Maxtaar Ndumbe, barab bi moo ko yeesalaat nii, di jàmbaar lool, yeesal na barab yu bari, barabu maam Mor Anta Sali, Ak yeneen barab yu bari ba ci Maam Njaga Isa. Maam Njaga Isa ma ngi ca Njum, demoon nañ fa fan yi. Moom ku ne xam ne ne Njum bi mu jógee fii xeex ak tubaab yi gàddaay, Njum la dem, amaan na fay soxna, am fa ay doom, am fa njaboot, ba sanc fa dëkk boobu di Jum Jéeri. Kon yaakaar naa moom itam ku barkeel la. Waaye la muy sori sori, sëñ Moustapha Abdoul Karam dem na fa defar barab ba comme nii mu defaree barab bii. Kon yaakaar naa moom itam jar naa sant bu baax, ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di dékk loxo nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo askanoo ci Kokki. Yaakaar naa kenn jiituwu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla dogal na bi ñu fa demee rek, carte yi nga xam ne moom la ñuy jaay jamono bu nekk numéro 1 bi moo koy jël, ndax ku ne xam na ne ni ma ko waxee, soxna Fatou Modou Maam moo jur Cheikh Mouhamadoul Bachir, Modou Maam a ko jur, Njaga Isa, Modou Faa ko jëm Matar Ndumbe. Kon sëñ Bachir, sëñ Mountakha dafa bokk ci njabootu Maam Maxtaar Ndumbe ni ci ñëpp bokke. Kon ñu ngi taxawandi foofu di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal baax sëñ Modou Cissé Mouhalim sunu rakk ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di ñaan suñu borom barkeel ko ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ñu am ko niñ ko bëggee, suñu borom it lafal leen ci cat barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
لا ينتمي غرض إليك هب لي ما أحتاج الله. أغنيتني لك المغني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله. أعطيتني إنك المعطي من الكرماء كفيتني جملة الأعداء.
Waaw, jërëjëf mbokk yi. Kon barab bi ñu taxaw nii mooy barabu soxna Maam Bousso Mbàkke di Maam Jaara Bousso, ñu tudde ko soxna Jaara Bousso, waajuram di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waajuram wu jigéen di soxna Isa Modou Maam. Soxna Isa Modou Maam mii ak soxna Fatou Modou Maam mi jur Serigne Bassirou ñoo bokk ndey ak baay. Kon barab la boo xam ne kii fii ñu taxaw leeruk Seexul Xadim la. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom moom it defal nu xéewal, waaye dolli ci moom njëggal, waaye dikk gii ñu fi dikkit suñu borom def ko ay xéewal, def ko nag mbooleem ci Sénégal. Ndax béréb bi béréb la boo xam ne niñ ko waxee rek, béréb boo xam ne Serigne Touba bi mu fiy ñëw dafa summi ay dàllam. Yaakaar naa béréb la bu jar a bàyyi xel, ndax Serigne Touba moom du làmbatu. Waaw, kon nag yaakaar naa ku fi ñëw rek sa aajo mën naa faju. Ku fi yéenee ñëw itam te ñëwagoo fi, yàlla na la suñu borom defal xéewal ba nga mën fee ñëw. Waaye barab bii daal li ñu jubloo wax, barabu soxna Maam Jaara Bousso la, di doomi Serigne Touba ak soxna Isa Modou Maam. Soxna Isa Modou Maam nag Modou Maam a ko jur, Modou Maam Njaga Isa, Modou Faa Xuja Maxtaar Ndumbe. Waaw, kon mooy barab bii. Xam naa itam jar na yeesal bu baax a baax a baax. Naa lu jar a yeesal la, ndax barab bu mel nii di doomi Serigne Touba ñuy nattable ndax doomi Serigne Touba la wala déet. Kon yaakaar naa jar na ñu yeesal ko ba ku fi ñëw xam ne leeruk Serigne Touba moo fi tëdd. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziare bu baax, di leen di bàyyi xel ni fii ñu taxaw dañoo ñëwoon tey ci bisub Matar Ndoumbé bi nga xamee ni moom lañ koy ñaanal at mu jot. Nga xam ne képp koo xam ne dangaa cosaanoo ci Matar Ndoumbé, boo mënee ñëw da nga ñëw, boo munta ñëw da nga yónnee, ndax xam ne am nañ maam joo xam ne mooy maam ji nga xam ne ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp ci Matar Ndoumbé lañ bokk. Ci tàmbalee ko suñu sëriñ Cheikhul Khadim ñi ak ñi nga ñoo mën a tudd ñëpp ci Matar Ndoumbé lañ bokk. Léegi nag njabootu Matar Ndoumbé googu nag moo jur Matar Ndoumbé, moo jur Modou Fa Khoudia. Modou Fa Khoudia mooy taawu Matar Ndoumbé. Modou Fa Khoudia moomu nag moo jur Njaga Isa. Njaga Isa moomu nag Mayib Awa Balla mi tëdd fii moo dim caatam. Moom tim mu tëdd feek doomam bu mu tuddee maamam Modou Fa Khoudia. Ñoom ñaar ñoo nekk fii. Nga xam ne barab bii barab bu sell la boo xam ne bu ñuy bàyyi xel la, bu sëñ Touba bàyyi woon xel la. Ndax jamono ji bi sëñ Touba di ñëw dafay ñëwoon ba mu tolloo ab diir lu tolloo ki dafa summi ay dàllam. Ba mu summee ay dàllam daal di ñëw siyaare. Bi mu ko siyaaree ba noppi ñaanal ko, daal di dem. Ay jëmmi jam mu toog di waxtaan ak fere yi, ñu koy ñu mu wax leen ni leen ba ma demee ci Matar Ndoumbé ja foofu de damaa summi woon samay daal, du ngeen ma laaj lu tax. Ñu la Mbàkke de boo ñu joxee ndigal ñu laaj la ko. Buñ ko laajee mu ne leen kooku de ba mu jamonoom ku mu jamononte moo nekkoon sa xutba. Kon nag kon xam nga Sëñ Tuubaa ku muy wax ni ku mu jamononte moo nekkoon sa xutba, kooku kon jàpp ngeen ni kooku wax dëgg yàlla kon am na maqaamate suñ borom. Kon nag Sëñ Tuubaa ku muy sumil daal la, kooku am na maqaama. Kon nag moo tëdd fii ak njabootam ak képp koo xam ne ñu ci bari ñu fi tëdd ñëpp ci njabootu Sëñ Tuubaa la ak ñëpp dañoo wane ni dañoo ànd ak Matar Ndumbe, mbokki Matar Ndumbe lañ, ay sët ak i sëtaat ñoo tëdd fii. Moo tax li ma leen di ko, képp koo xam ne seetaan nga vidéo bii, na nga jàpp ni boo fi mus a ñëw di siyaare, na nga fi ñëw siyaare, ndax barab la boo xam ne barab bu ñuy siyaaree la, barab bu ñuy tànneef la. Sëñ Tuubaa tudd na ko, ñu baax ñëpp tudd nañ ko. Jërë ngeen jëf.
Kon ba tey nag, xam naa barab bi ñu taxaw nii mooy barabu suñu maam Mor Khoudia Kumba. Mor Khoudia Kumba nag, téere xam-xam bii nga xam ne mooy téere naxu bu siiw bii nga xam ne mooy Muxaddamaatu Kokki moo ko bind. Nga xam ne mboolem daara yi ne ci Sénégal, muy fépp nag, fépp ay Pire ak fu mu mën a doon rek, ci kii bii fi lañ koy jànge. Maanaam ci téere boobu la ñuy jànge xam-xamu naxwu. Nga xam ne yaakaar naa bokk na ci nit ku ñuul yu njëkk a bind téere xam-xam bu jëm ci naxwu. Kon loolu yaakaar naa moom lu rëy rëy la. Moom i tamit nag ñu baree baree bari dañoo askanoo ci moom ci njabootuk sëriñ bi. Xam naa dafa xaw a xat, waaye kon des na ci gën a yaatal bu baax a baax. Waaw, kon xam naa rek barab yi ñu taxaw, barab bi mooy barabu maam Mané Sidi, doomi Fallo Njaga la. Fallo Njaga Isa moo ko jur, Njaga Isa Modou Fa Xujja Maxtaar Ndumbe. Moom itam doomi Sam Sarata Codé Sarata kii waa. Waaw, kon xam naa barab bii ñu taxaw rek mooy barabu maam Mané Sidi, di doomi Fallo Njaga. Fallo Njaga nag, Njaga Isa Modou Fa Xujja Maxtaar Ndumbe. Ba tey tamit baayam mooy Codé Sarata. Beneen barab bi ci topp mooy maam Maxtaar Fallo Diop. Maam Maxtaar Fallo moom itam Fallo Njaga Isa moo ko jur, Codé Sarata. Barab bii ci topp it mooy Modou Anta Gaye, ñu gën koo xam ci Modou Anta Gaye, waaye muy Modou Fallo. Moom mii nag day kenn koo xam ne des na ci taxaw bu baax, ndax suñu borom dafa dogal mu jaxasoo woon ak Seexal Xadim lool. Moom ak magam ji ñoo bokkoon di jàng ci daaray Maam Mor Anta Sali, fa lañ bokkee woon di jàng. Yàlla dogal itam nag ñu doonoon ay xarit lool, ba Yàlla dogal na bi jamono bi nga xamee ne sax dem nañ Poroxaan, biñ ñëwee Maam Mor Anta Sali daf leen a joxoñ néeg Soxna Faat Isa, ne leen: "Yéen de seen néeg ndey baa nga nee." Nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak sëñ Modou Anta Gueye mii daa nañ bokk benn néeg. Am na jamono boo xam ne sax wax nañ ne dafa taw ba taw bi xaw a laal téere yi, nga xam ne keroog bis boobu sëñ Modou, sëñ Touba dafa jël téere yi teg ko ci kaw lal bi, maanaam xaw a cogonu noonu. Sëñ Modou Anta Gueye tamit noonu, nga xam ne dañoo dem ba bi mu tawee ba sëbët, ndax sëriñ bi moom fonk gum fonk ay téere. Anta Gueye mii sax di jéggulu ngir bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ab lal. Yàlla dogal itam nag muy kenn xasida gi nga xam ne mooy xasida ak yow ma arafa balsasin mu yasara lii mu yasrul asir, bi ko Sëriñ Tuubaa bindee moom mii la ko jox. Suñu borom dafa dogal xëy na du day xóot, mu amoon ay jafe-jafe ak benn buur bu ñuy wax maam bu naama Sàll, yaakaar naa ab chef de canton la. Ñu xaw a laalante lool ba sëñ Modou Anta Gueye mii tamit feeñal ci moom baatin ba mu xaw a kii lool. Xam naa jamono boobu sëriñ bi yëg baatin boobu, daal di woolu ne nañ ma ko wool, te bu boobaa nañu ma na ma jox ak njabootam ak téeram yëpp. Jamono boobu la jël téeram yëpp ba mu des benn kaamil. Njabootam gépp nag, sëñ Maxtaar, sëñ Abibu Diop, ñu bari danañ leen xam,